Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xii gonjox mox la li xew ci riim askan sunu gaal ka doon jàpp gone yi di xiifal ak ñàkk naanal bay simbalee xuy gonjox alaa ku bër ka ubbi woon pouponnière am laa wax tee fa xale ya ñàkk naan, ñàkk toppatoo, ñàkk lekk ba am xale yu ci faatu. Yëgle kaay gi naan man ñoo ngoy ko jàpp ko ndax ñàkk toppatoo ay xale yi dugal ko ci kaso bi. Kooka Ndella Madior Diouf lay wuyoo. Moom Ndella Madior Diouf nag, yëgle kaay bi di leeral info naan man xam nga lu mu bëgg? Liberté provisoire ci jëmi boppam la soxla. Ñàkk toppatoo xale ci lekk ak naan, xiif ak mar moom la woote de. Moom ci jëmi boppam, moom Ndella Madior Diouf ne day toog lànk kandaar ni du lekk, day xiifal maral ci moom ne day grève de la faim. Yëgle kaay gi naan man xam nga lu mu bëgg? Génn mbaa dee hôpitalo. Le Dakar Waas Quotidien yëgle kaay naan man ni ki tey ci àjjuma bii la fas yéene tàmbali xiifal googile. Moom ne de xiif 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 lay def, génn mbaa mu xiif dee ci biir kaso bi. Kii nekk ci diggante dund ak dee mooy baykat bi la di jeune. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma xamal la. Le Public Quotidien loo may xamal? Mu ni ma xeex bu doy waar ca ngee xoox. Ma ne ko lu fa xew? Mu ni ma aw baykat ci jëmi boppam moo jote ku sàmmkat, sàmmkat ba dugal aw juróom ca tool ba, baykat ba siisu mer. Naka lañ ni rénkum sàmmkat bi rocc la mu yor di jaaseem, dagg loxo ba laa la wax wëtëtët. Ma ni poignée bi ci jëmi boppam da koo tàqaleeg loxo ba, baaraam yaag la jëm ca loxo ba fee la jëm, mu desal kuñ nekk ci diggante dund ak dee. Ah, dugg ci tool jàmbur ba noppi dagg ab loxoom, lii duñu ci wax. Métti na ba àgg ci lool kay. Waxal li ma war a wax, wëlbatiku gis ko sa Vox Populi yee mën a toy doy waar. Yëgle kaay gi naan man 10 457 personnes te ay doomu aadama yoo xamante ni fii leen fekk baax ci réew mi askanu sunu gaal ñoo réer mër ñiy faatu ci gaalu looce yi nga xamante ni moom lañ doon jël di jël waaxi ne dañuy tukki ca Espagne ci at 2024 bi kese kepp rek dong. Waxaat ma ko, 10,457 ci ay doomu aadama yu réer mër ñii faatu ba nu gis ni xam nañ ni ñii faatu nañu, ñi ci des réer ba kenn xamul fu nu ne, ñii fu nu ne, ndax ci kasoy Maroc yi la ñu ne, ndax ca kasoy Espagne la ñu ne, ndax ci biir géej gi la ñu desam fu nu ne, ndax ci frontière yi la ñu nekkam fu nu ne. Lu ci am ba des daal, 10 457 moom ñii faatu nañ, ña ca des seeni mbokk amatu dara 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 lu leen leer ci ñoom, maanaam réer nañu mër. La ca nekk ci ay xale di ay enfant, ay gone yu ndaw yoo xamante ni seen yaay faaw mu yor leen yóbbaale, mi ngi toll ci 1538 ëpp talaw. Te kat ak lu muy bari bari, lim bi lu muy bari bari, nu ñuy wax li nit ñaa ngi faatu faatu, keroog ba nga ko gën a mën a waxtaanee, keroog booba la gaañi mën a dugg ci gaal yi dem. Man da xawma lu leen dal. Rythme bi nga xamante ne moom la gaañi di demee saa sunu xëy ni day gën a élevé. Lii du ñu ci wax. Ci li ñuy wax mooy wax ji nga xamante ne mooy wax ji yëkkati fitna yee ko ci réew askanu sunu gaal te Cheikh Omar Diagne daal di kaa wax. Wax ja nag ay waxama yooyu la kàddu ñu ko yëkkati mooy ñu yor gouvernement gi. Yëgle kaay gi naan man ka nga xamante ne moo yor kàddu gouvernement gi di sare ne kàddu yu Cheikh Omar Diagne wax moom la concerné, ñun sunu yoon nekku ci. Ñun nag dëgg dëgg Cheikh Omar Diagne mi jaaxal nañu, mel ni ku yor kàddu tooke rek, loo wax tey bu subaa nga wax la ca des, te saa soo waxee loxo dem ci gémmiñ te du ànd ak dankub ceeb. Lii doy waar, lii doy waar te yéeme mooy ñi nga xamante ne ñoom la ko wax nag di njabootu tirailleurs yi ci jëmi boppam jóg nañu takk taxaw ne gouvernement gi na ko génne. Ñoom mbokki tirailleurs yim ne ay traître la ñu neeno na gouvernement gi tekki ndombal tànkam ci ni mu gën a gaawe. Ñii lii la ñuy ñaan gouvernement gi nee nag du ñu nangu benn yoon moom mi Cheikh Omar Diagne wéy di doxal ci réew mi askanu sunu gaal ñu koy wàcc noonu. Mbir mi duñu ko bàyyi noonu, lépp luñ ci mën ak luñ ci mënu des na ko def ba am ndam ci moom. Ca dëgg dëgg la maña ko yóbbee wax balla bu xësee ba génn rek saye ñu dem fu ñu jëm ci assemblée 10 heures bu jotee ñu fas yéene ànd ak ki nga xamante ni moo di premier ministre Ousmane Sonko, teewlu ko mu amal li nga xamante ni moo di aw déclaration politique générale am gi nga xamante ni askan wi yëpp a ngi ko doon xaar. Ubbil yéene kaay dina jàkkaarloog député yi di amal déclaration politique générale am. Yëgle kaay gi naan man am na ñu ne woon dañuy dem tëgg ay bol ran ki ndambax ki ndama ndambax kan ñan la waa poste yi nga xamante ni ñoom mer ba futt la ñu def. Ubbil yéene kaay bi nee na wàcc nan ko ba nan ko defatun ko tëggatunu waa lu tax nu ba ko doon ko autorisé wul nu dem ci samedi bi tem le 28. Waaw, moom Ousmane Sonko dina delluwaat ci assemblée ngir vote loi budget finance bi lée. Bu nu sukkandikoo ci article 86.6 loi nangu nañu wote ko sans débat. Te waay ba bokk na ca de taxaw ngir ñi nga xamante ne ñoo defoon ay njombe ci réew mi askanu sunu gaal ñu mën leen a àtte. Ci Ousmane Sonko mooy premier ministre ki fi woon premier ministre ci atum Macky Sall ay jamonoom, kooka Amadou Ba lay wuyoo. Moom Amadou Ba nag fi mu toll nii tembe yëgle kaay gi di Vox Populi naan ma 2025 bi mi ngi ko bëgg a tàmbale aw tournée nationale, lu mu bëgg gañewaat li nga xamante ne moo di terrain politique am. Ma nga naan le temps de l'action est venu. Eh waay ndaw sàmba xob bi ku bala ngaa lakkale daw ca ba ngay ami tànk dëgg la bëgg a boole jóg ca teel mujj gu rafet moom la bëgg a doxal amal aw tournée nationale waajal local yi. Moom Amadou Ba ne jàmm ak salaam la bëgg de, borom jàmm ak njariñ, jóg jël liggéey bi dox ci wax ci téye ko amee. Moom daal ne day sol mbubum politique am wàcc ci terrain bi wax ak askanu sunu gaal ndax dañoo sonn. Lat Diop yëkkati ay kàddu naan porte na plainte Mati Sarr Niang, Cheikh Omar Talla. Lat ma ngay laaj dàmpaay lu tolloog 200 millions francs CFA. Lii duñu ci wax. Waxi Barthélemy Dias ji ma nege ne mi ngi jomba Nga ci réew askanu sunu gaal moom bar gone yi nga xamante ne ñoo ne fa Ndakaaru Njaay Jal Jóob ñoo boole seen aw kuréel wurmbal ko wër ko moom Barthélemy Dias. Xam nga nan la ñu tuddee seen kuréel ga? Bul laal sama maire, touche pas à mon maire. Tey ma wax la xibaar bu neex, bonne nouvelle. Birame Souleye Diop ma nga xamante ne yëglekaay gi ne moo yor lépp lu jëm ci wàllum pétrole yeeg yu ni mel, yëkkati na ay kàddu, ma nga naan 2025 gi buñ ci àggee, réew mi askanu sunu gaal dinañ mën a raffinel sunu bopp ñun ci pétrole lu tolloog 100 000 barils par jour. Ëpp taloo naataange ca dëgg dëgg nga neel la lii baax ci ñun. Ñu daw ca wéq jiital gi. Jaraaf du xam ngeen ko, moo doon daje ak équipe bu Algérie ba. Yëglekaay gi naan maan Alger ba, yëglekaay gi naan maan ba yàqoon stade bi. Jaraaf yàqul, waaye teewul teg nañ ko ay daan. Seetal lii, 30 millions francs CFA. Awaa lu tax yàqul ba noppi ñu teg koy daan? Lii question la bu nu samp. Gaa ñi ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Say laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkin jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi. Bàyyi ngeen di bàyyi xel ci revue de presse bi également. Donc revue de presse bi, comme niñ koy faral di waxee rek, doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na heure bu ngeen koy déglu rek daf ñuy neex ñuy àndee ak yéen li nga xamante ne moo di teewlu gi ngeen koy teewlu, ñuy bégee itam. Donc di kontaan ci ñépp, képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel, ñu ngi lay bégee di la kontaanee. Waaw, ñu ñëw ci suñu xalaas maa waaru, waaye laata boobu nag mbokk yi, Booster naturel bi nga xamante ne ñëw na à son heure. Sedd bi taarkal la, ñi ko jot a utiliser, jëfandikoo ko, ñëpp apprécier, ñëpp nangul Booster naturel bu ay bon. Booster naturel mii, ah, li mu man ci kër gi, man ko ci néeg bi, neexal néeg bi, kër gi neex, nga am jàmm. Ah waay, man de Booster mi jaaxal na ma. En tout cas am na sax ñoo xamante ne nee nañ biñ ko utiliser période bi nga xamante ne dañ doon seere, bi ñu ko njëkkee utiliser seere daan na leen dikkal, waaye bi ñu ko utiliser seere boobu dafa deñ. Kon Booster mi lu baax la. Waaw, Booster mi lu am solo la. Da nga koy jël nga def ko ci kaasu meew wala dute, boo ko naanee 30 minutes avant ngay séq ak sa soxna moom jàmm ngay am de. Booster ah, 78 la 453 48 86, ku ko bëgg. Ayca ayca ayca, Booster mi ah, le 28 suba ak jàmm ak salaam. Mooy cantuk Serigne Abdou Salam Sarr gi ca Jaxaay 2 unité 19, bu ko kenn wute. Le 31 décembre, sargal les icônes de Gossas bi ci lañ ko fas yéene amal ñun itam ca Gossas, incha allahu rabbi, def ko mu jaadi jàll nag ci jàmm ak salaam. Donc sargal icônes yi segam nag dañ leen war a sargal, donc c'est pour le 31 décembre, bu ko kenn wuute itam. Waaw, ñu jaajëfal ñëpp, bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàcc, waaye kontaan ci ñëpp itam, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Waaye laata boobu dañuy indi xalaas maa waaru bi nag. Cette fois-ci kii li ko jaaxal mooy li nga xamante ni moom moo dal aw doomam, mu nekk loo xamante ni lu metti la. Mbokk yi, duñ ci sori, damay daal di daw jëli élément bi teg ko, bu ko defee rek ñu daal di ko dégloondoo ensemble. Donc soxla na ndimbal nag, soxla na ndimbal vraiment. Waaw, xam nga xalaas maa waaru moom du dàq wala muy goddi benn dossier. Ñoom li tax ñu ñëw xalaas maa waaru mooy dañoo bëgg ku jàppale seen doom ci dafa am tumeur ci bët bi, donc soxla ci ay opération ki nu mel. Donc képp ku ñu contacter rek, dinañ la mettre en contact direct ak ki nga xamante ni moom moo ñu envoyé li nga xamante ni moom moo di mbir mi, audio bi ak lépp. Donc soxla na ndimbal également. Donc loolu moo tax itam ñun ñu indi ko teg ko ci xalaas maa waaru ngir nit ñi mën koo jàppale, bonne volonté yi, parce que tamit xalaas maa waaru, ça ne veut pas dire que ni ay ëyëb dong lay yëkkati, waaye day yëkkati ñi nga xamante ni ay cas social lañ, soxla nañ ndimbal. Donc kon képp ku ci bëgg a jàpp, 78 453 48 86, bu ko defee ñu mettre la en contact ak ki nga xamante ni moom mooy yaayu xale bi. Donc déglu leen, déglu leen ba noppi sax ngeen soo ko comprendre, déglu leen.
Asalaamaaleykum Fall Damel, na ngeen def? Waaw, effectivement xale bi mu ngi tudd Ndeye Marème Kane. Yàlla daa dogal bi mu juddu judduwaalewul bët bi. Dafa demoon ba bi mu amee ay 2 ans yooyu, yaram bi yëpp génne ay taab. Léegi nag bi mu génne ay taab, taab yi ñu koy faj di ko faj ba taab yi wér, mais bët bi daal daa jékki-jékki rek am comme genre jamuc. Léegi bi mu ko amee, ñuy faj di faj di faj di faj, affaire bi di gën a màgg, di gën a màgg, ñuy dem ci hôpitaux yi, ñu ñuy bindal ay tuufaay ak yooyu. Ndekete yoo feebar bi ñuy wax tumeur la amee. At yi passé nag, balaa ñuy toj Dantec, foofu lañ doon dem, ñuy dem di dem di dem, ñu def ay analyse, di def ay analyse.
Ba bi ñu waxee nañu def scanner, léegi nag ñu def scanner. Bi ñu defee scanner ba pare, ñu ne feebar bi, pour ñu gën a xam fan la yem, il faut que ñu def beneen rajo bi ñuy wax IRM. Benn bi 250 000 la, benn bi 200 000 la, te boobu principal rek moo ko amoon. Hôpitaux yi yëpp amuñu ko, principal rek moo ko amoon. Léegi nag ci loolu nag laa tegoon dossier yi di làmbatu bonne volonté yi, waaye xanaa Yàlla dogalul ñu tase ku ko mën. Ba at bi nag bi mu duggee école, ndax CI lay def, seen madame nag gis ko ndeysaan, mu estimé ko ak beneen xale bu jigéen bu nekk fii ci suñu centre Wara Sarr bi. Ñu taxaw ci daal, ñu ne dañoo bëgg a yëkkati waa dossier yi, ñu jàppale xale bi. Léegi nag ñu yóbbu ko hôpital Diamniadio. Biñ ko yóbbu hôpital Diamniadio tamit, ñoom ñu commencé waat, dañu recommencé, xam nga, à zéro. Ñu recommencé di def ay kii, ay analyse, di def ay analyse. Ba léegi nag ñu ne waat il faut que mu def rajo IRM boobu ñu waxoon, il faut que ñu def ko, ndax moom moo leen di won fu feebar bi yem, pour ñu doog a mën a taxaw, ñu seet ndax dinañ ko mën a opérer. Ñu ci ñaan ndimbal rek, bépp bonne volonté bu ñu si mën a jàppale, ñu jàppale ñu si. Moo nekkaat nii si suuf. Moom daal daa am kii tumeur si bët bi. Depuis année yi yëpp nag ñu ngi ciy daw boobu ba léegi, Yàlla xam na ko. Mais affaire yi, xam nga, dafa cher. Léegi nag dañ ko bëgg defal ay rajo pour ñu mën koo opérer, moo tax ñu. Man la yaayu Nene Diallo, madame Pouy mi la woowoon keroog, loolu la wax pour affaire xale bi amoon problème mu bët bi, problème mu tumeur bi si bët bi. Ça va bien, alhamdulilah. Sama téléphone de démb ba tey daa sant ba, moo tax jotuñoo déggante, mais depuis boobu laa la bëggoon a woo. Waaw, comme nim la ko expliqué rek, xale bi de affaire bi daka sonnal boobu ba tey, ñu ngi siy daw fu ne, waaye daal Yàlla dogalu ko. Waaw, Yàlla baax na, ngeen def si ñaan bu baax.
Yàlla na ko Yàlla yëkkati, ndax xale la comme xale yépp, te ku ci nekk ci ñun jur nga, wala boo jurut it bëgg nga am doom. Donc xam nga niveau bi ak dayo bi ci ne. Mais man en premier lieu damay sant gërëm madame bi koy jàngal ak beneen femme bi mu wax ni ñoom ci seen jëmi bopp ñu ngi ciy jàpp également. Man ñooñu moom, wax dëgg, dama leen di sant, gërëm leen, tatagal leen, gàcca ngaam, gàcca ngàllaamaal leen ñun koy waxee. Parce que tamit gis mi nu gisaat bëtub xale bi, parce que man gis naa bët bi, am naa photo bi, képp ku ñu contacter aussi dinañ la ko woon. Donc gis bi ñu gis bëtu xale bi ak ni mu mel, donc loolu moo tax ñu jóg ni dañuy taxaw jàppale ko. Donc madame bi koy jàngal, ah, mention spéciale vraiment, parce que yaay ji nee na jugoon na def ci ay jéego, demoon na ba fi mu mën a yem mu taxaw fa, teewul mu mel ni lu fàttewaat mbir mi. Xale bi di dund ak loolu, war a dugg école di def CI. Léegi nag bi mu duggee école, madame bi mu ko gisee ci la ne nag vraiment kii war naa mën a taxaw jóg ci moom jàppale ko. Donc c'est très bien, macha Allah. Donc acte la boo xamante ni acte bu am solo la. Ñun sax li tax ñu jël ko dugal ko ci xalaasement waaru bi ngir waxtaane ko ak yéen, c'est parce que ñii niñ ci sonnee vraiment war nañu am nag ay porteurs de voix, ay bonne volonté yoo xamante ni jóg nañ taxaw jàppale leen ci def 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 fa mu safe. Fii nag la safe, fii la safe, fii la safe. Jàppale, jàppale, jàppale fa mu safe, fii la safe. Xale bii moom moo soxla ku ko dimbali. Kon képp ku ci man dara rek jàpp ci, nga jàppale ko. Donc dimbali ko te Yàlla tax, parce que ku ci nekk ci ñun, maa ngi koy wax léegi, yor nga doom, yor nga ay rakk, yor nga ay mag wala mbokk mu am ak njaboot, te bëggoo lenn yëkkatiku ci lu nu mel ni dal ci sa njaboot. Daf ko judduwaale nag, selon ni mu waxee. Benn bët bi la aussi, tumeur la, donc feebaru bët la, te lu mën a faju la ci réew askanu sunu gaal. Kon donc ñuy ñaan rek Yàlla jàppale ko ba mu mën a faju ci jàmm ak salaam, parce que tamit kuy ñaan ku nekk ñaan nga Yàlla nangu sax ñaan. Kon Yàlla na Yàlla dogal mu faju ci jàmm ak salaam. Donc ñu jaajëfal ñi ñu indil élément bi, macha Allah. Donc di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi doon bàyyi xel di ñu déglu foo mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Donc di bëggee bu baax a baax Serigne Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmm, borom cant ak suba gi. Incha Allah le 28 Cant Serigne Saliou Mbacke, ah, di ci fàttaliku Serigne Saliou Mbacke, ndax ku ne xam na ni borom njurul, borom ngéejaan, njàpp ndal ak ndookaan, ni ki le 28 décembre 2007 la làqoon ci suñu ay bët. Waaw, boobaak léegi ni ñu koy gën di bëgg, di ko gën di sopp. Waaw, di ko ñii di ko tudde doom, bëgg gi daal moom day gën a law. Waaw, kon nag ma bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàcc. Waaye Laxat Diop ci commentaire yi tey damay lim ñi commentaire, maa ko waxoon. Ana Puy ci commentaire yi, sama xarit la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax, di bëggee bu baax a baax Mbay Diop. Mbay Diop maa ngi koy bëggee, maa ngi koy bëggee. Nee na ma Faal yaaram, yàlla na la Yàlla taxaw. Jërëjëf Mbay, jërëjëfaat waay Mbay, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Faal Café sama xarit la, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bëggee, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane, di bëggee Pape Diop bu baax a baax, Omar Diallo, di bëggee Ousmane Dramé, ah, Modou Lay Bey 1 ak 2 yëpp maa ngi leen di bëggee. Mor Seck maa ngi koy nuyu, di bëggee Maysa, Maysa maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Cheikh Wade maa ngi bëggee Baye Modou Yadd, di bëggee Saliou Span, di bëggee Sow, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Moom nee na série yi nekk ci réew mi askanu sunu gaal bari gi mu bari, moom loolu moom moo ko jaaxal. Nee na war nañ cee wax. Série yi mooy théâtre yi ñuy teg, donc daa bari ci réew mi. Nee na loolu moom daal mooy moom ci lay wax moom. Fatoumata Bintu Diallo maa ngi koy nuyu, Seydou Ba maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Abdou Kane maa ngi bëggee, El Hadj Ba di bëggee bu baax a baax, Mamadou Makhtar Diagne sama xarit la, Maam Jaara Jaja maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, Maam Dial Dia, Maam Dial Dia nee na ma tu es le meilleur présentateur de revue pour moi. Nee na moom daal ca moom man maay le meilleur. Njambe Sène, Njambe Sène maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, borom Kër Massar. Ah, nee na Diallo maa ngi koy bëggee bu baax a baax itam, di biggi bu baax a baax El Hadj Ngom, Mamadou Lamine, Mamadou Malick Wade ngay wax, Mamadou Malick Wade, Lamine Touraay, Samba Balde maa ngi koy wax léegi, Dame Kunta, Bisu Ndiaye, di bëggee Mbay Diop, Keba Jañoom Pulo sama xarit Pulo mii na mën naa ko de, borom Argentine, Ana Puy wax naa ko léegi, Laxat Diop mbokk xarit dëkkandoo, waa groupe Soppey Fall Damel aw ma seen fay, maa ngi leen di bëggee. Xanaa ñu waaj le 31 bi rek, macha Allah. 24 bi gis naa ni ngeen doxee ak man, kontaan naa ci yéen. Kon nag 31 bi leen rek laa soxla muy teew, ku mën a ñëw it na nga ñëw. Waaw kay, jeex na. Aja kon mbokk yi, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf. Jàmm jooju yàlla na ko Yàlla def ci réew askan sunu gaal, def ko ci fii ci Gosaas, def ko ca Thiès kaay, def ko ca Pirum Ndëri Jaxate la sama xarit, maa ngi ko biggi gaa yi. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.